Mbokki Daaru Salaam Typ, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar aussi délégation bi nga xamante ni ñëw nañu fi ci njiital ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Di leen wax ne ñëw ngeen seen dëkk, ndax fii yaakaar naa bi ngeen fi ñëwee ci élection présidentielle yi, dafa am loo xamante ni dañ leen koo promettre woon, muy incha Allahu rabbi dañuy gagné élection yi, te def nañu ko. Kon bu ngeen fi ñëwaatee tey, fekk fi un soutien de taille, ñu ciy profité di ko ziar, muy Serigne Massamba Mbacké, nga xamante ni tey ñëw na war a soutenir li nga xamante ni mooy parti PASTEF. Dañuy wax ne rek dañuy am victoire bu écrasante au soir du 17, incha Allah. Loolu nag waxewuñ ko sunu bakkan, dañ koo wax ndaxte ñi nga xamante ni investir nañ leen ci liste yi dal na suñu xel, parce que ku ci mel ne honorable Cheikh Thioro, honorable Ahmadou Lo Jogomaay, di Khady Sow, ku ci kum ci man di doon rek, jàpp nañ ne boo demee ca Assemblée nationale, askan bi nga fiy teewal. Te loolu li tax ñu wax ko mooy gis nañ ne honorable député Cheikh Thioro, 2 ans yi mu def fee ca Assemblée nationale di pencum ndawu réew ma, teewaloon na fa Sénégal, mais teewaloon na fa département de Mbacké. Te keroog bi nga xamante ni le président Ousmane Sonko ñëw na fii ci Mbacké, dafa jàkkaarloo ak moom avec bravoure. Te képp ñëpp xam nañ ne Cheikh Thioro Mbacké, Ousmane Sonko rek la bëgg ci politique. Mais daf na ko: li ma lay bëgg-bëgg, li ma lay fonk fonk, li may rus rus Cheikh Tidiane Dièye, heure bu ñu demoon Assemblée nationale, ñu bëgg a voté loo xamante ni département Mbacké gisu ci boppam, man honorable Cheikh Thioro duma ko voté. Kon loolu noonu nekk na loo xamante ni man gën na ma encouragé, gën na dalal sama xel ci honorable Cheikh Thioro. Buñ leen yóbboo fee ca Assemblée nationale, moom ñoom Ahmadou ak ñi ànd ak ñoom, incha Allahu rabbi danañ ñu fa teewal. Beneen bi ci topp mooy am nañ fi kenn koo xam ne danañ ko tudd, muy Awa Seck. Peut-être waa Typ ñu bari xamuñu ko, mooy magu Mami Seck, muy une personne diminuée. Ousmane Sonko investir ko ci li nga xamante ni mooy liste yi. Kooku tamit jàpp naa ne war nañ koo jàppale bu baax a baax, ndax rakkam mu ngi sëy fii ci Daaru Salaam Typ. Bi loolu jàllee nag, ñu ngi gërëm waa Typ ñëpp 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 ñëpp, ndaxte lii dañ koo improviser. Démb ci 18 heures 19 heures la ñuy wax ne danañ fi jaar. Li ngeen fi gis lépp, amul kenn koo xam dafa jóge ci beneen village presque ñëw fi lu dul ay leader. Ñi fi des ñëpp Typ lañ génne ñëw ngir soutenir la liste Pastef. Vive Pastef, vive Pastef, vive Pastef! À vous la parole.
Merci beaucoup, Moustapha. Kàddu yi am na solo.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu le maire de la commune, Serigne Massamba Mbacké, di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo fi ñëw, di ci jiital honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp, di leen wax ne dal leen jàmm fii ci Daaru Salaam Typ. Di wax ne le maire Serigne Massamba Mbacké mu ngi ànd ak waa PASTEF pour que le soir du 17 novembre 2024 ñu am une victoire écrasante fii ci commune bu Daaru Salaam Typ. Di dalal seen xel, Serigne Cheikh Thioro ak ñi nga àndal, di leen wax ne seen xel mën na dal ci commune bu Daaru Salaam Typ. Incha Allah dinañ am 100 % ci commune bu Daaru Salaam Typ. Loolu na ci seen xel dal. Di wax aussi la population de Darou Salam Typ, di leen wax ne élection yi ñu jëm dafa nekk élection yoo xam ne dafa am njariñ trop, muy ay élection législative. Ngeen xam ne Assemblée nationale foofu la ñuy nattee gafaka réew mi. Assemblée nationale dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci réew, ca député yi ñu war a fal tey ñoo ñu fa war a toogal. Te yaakaar naa ne PASTEF bu fa amul majorité, donc loolu dina nekk jafe-jafe. Le maire Sëñ Massamba ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci commune bi, ñi ngi leen di woo le 17 ñu dem suba teel 7 heures ñu voté massivement la liste PASTEF, ba nga xam ne bu ngoonee buñ compté ñu am 100 %, yéen waa Daaru Salaam Typ.
Tàccu leen loolu waay.
Di leen wax ne Pastef Darou Salam Typ, bu ngeen xoolee élection présidentielle yi jàll, le maire Serigne Massamba mi ngi woon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ca terewul Pastef dafa gagné woon Typ. Yaakaar naa kon maire su ñëwee ànd ak Pastef, kon jàpp naa ne yeneen parti yi waruñu fee am sax benn xof, benn xob sax waruñu koo am. Kon le maire Sëñ Massamba mi ngi leen di woo ci loolu, di leen wax ne liste Pastef baa ngi nii, ñu am photo Ousmane Sonko bi ci kaw, ñu am logo bi, surtout logo bi nii nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Donc ñu daas fanaanal dimanche incha Allah, ñu teel a jug dem voter liste Pastef, góor jigéen, incha Allah. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp. Am nañ yéene gi trop pour wax, waaye li ñu yéene ci suñu xol dafa bari ba ñu ngi jégalu bu baax a baax. Donc di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi fii, ku ci mel ne le coordonnateur communal monsieur Mamadou Faye, le directeur de campagne monsieur Moustapha Sène, ak suñu grand frère Bassirou muy toog, ak ñi fi teew ñëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Élection législative yu 31 juillet 2022, mu nekkoon ci liste bi. Tey jii nag mu jël yoonu boppam, nee na mook Sonko ñoo ànd, ñoom ñaar ànd ñu. Dafay wax lu ko neex. Ku bëgg a votel Pastef, liste bii nga xamante ni président Sonko moom moo ci nekk, liste boobu ngay voté. Te lii nag moom moo nekk. Keneen ku ñëw ni leen Sonko la àndal, àndut ak Sonko. Loolu lañ ci bëggoon a wax, bëggoon ko ci leeral. Ki ñu war a jox kàddu gi nag moom mooy représentant wu magi Pastef, mooy Modou Lo. Serigne Modou Lo, à vous la parole. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax.
Te duñ ci def dara loo xam ne du bokk ak lu dul digalam. Fii nag li nga wax daanaka lu ëpp solo, gaa yi jël parole wax nañ ko. Fi mu toll nii affaire bi ñun moom mën na ni bu fekkoon yàpp yëpp dafa mel ne res, paaka du si amu yoon. Ndax loolu li koy firndeel maanaam mooy sax jëluñu siy dugg, ndax xam ngeen ko, ginnaaw ba mettee lan leen dóoroon ñu daanu si suuf. En tout cas nag ñoom ñëpp ñoo xamee ne maanaam danoo ñëw fekk si ñu, nga xam ne kon fii opposition fi mu toll nii amatu fi, lépp Sonko rek la lay wax, Sonko ca kaw ca kanam. Waaw, loolu moom moo leen di leer. Xanaa damaa yàkkam sax ak transition bi am, ndax gan ñi waroon naa leen di nuyu, war leen a dara, waaye nuyoo bi maa ngi jéggulu. Sëñ Cheikh Thioro dañuy jël lépp rek teg ko si loxo sëñ Cheikh Thioro, mu jàllaleel ñu ko, ni ko waa magi Pastef yëpp ñu ngi si ginnaawam. Bu mu tiit, bu mu ragal. Magi Pastef nag li liggéey mooy ku nekk xam na ko. Mag mu nekk këram moo fay kilifa. Heure bu xëyee, bu soobee Yàlla, te fekkoon nañ ñu sax ndax dañoo dugg ko ñëw koñ di dugg si village yi, ndax defoon nañ tournée, te dañoo bëgg xaar ba affaire bi gën a jege comme vendredi ñu duggaat, jëlaat oto duggaat si village yi, ndax leer la leen ko. Ndax bari na ñoo xam ne bëgg njublang moo tax ñu dem wut yeneen papier yu mel nii, yaakaar naa mën na si mat cinq, pour bëgg a jaxasoo Sonko, nga xam ne ni Sonko du seen morom, ñu bëgg a nuroo leeg moom pour bëgg a mën a am dara. Loolu nag ñun duñ ko nangu, ndax leeral bi duñ si sonn, duñ si tàyyi, te ñu ngi fi ba keroog le 17 di ñëw, ndax ñu mën a gagné 100 %. Comme ni ko Tafa Dieng waxe woon, comme bu amee nii photo Sonko bi am tee bi, loolu lépp am na ñoo xam ne bu duggee si biir dañuy xaw a jaawale, waaye li gën a gaaw mooy carte bu weex bi di mbind mu weex bi moo gën a gaaw. Yéen ñëpp mën ngeen koo xàmmee. Ku dugg si biir mooy mbind mu weex mi, photo bu weex bi, mbind mu weex mi, photo bu weex bi. Ndax ñu mel nii dafa bari, ñu mel nii dafa bari, dañuy bañ ngeen jaawale ko. Muy mag ñi, góor ak jigéen, maire yi ak mag ñi ñëpp, kenn ku nekk sa kër yaa ko moom, njaboot bi yaa ko moom. Fii daal li leen di xamal maanaam mooy Darou Salam ci benn la, opposition amul fi. Dañuy gàtt nag ndax affaire bi guddi na, waaye 100 % rek dañu war a fi ngoonee bu soobee Yàlla.
Yéen waa Pastef, di ziyaare sama mbokk Adama Diop, di ziyaare kilifa yi fi nekk yëpp, di ziyaare Fatma Mbodj. Maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Man la Soxna Mbène Diop, maa fi teewal Pastef jigéen ñi. Jigéen ñi nag dañ ma yóbbante ci sëñ Cheikh Thioro Mbacké, mais jotuma ko gis. Mais keroog def nañ benn débat boo xam ne am na lu ma ko wax ci jigéen ñi. Li ñu bëgg nag mooy Pastef Darou Salam Typ bi, Pastef am fi nombre yoo xam ne mosu fee am, te dañoo bëgg majorité en 100 % Assemblée nationale.
Parce que avant sëñ Bàcc di ñëw biir Pastef, ñun dañoo gagné woon Pastef en 100 %. Kon tey jii bu sëñ Bàcc ñëwee Pastef, à 200 % lañ war a gagné. Loolu mooy wax ji. Parce que man li ma wax laay wax, man topp ma kenn, ku sell ki laay topp, muy Ousmane Sonko. Ba muy metti, ñun ñoo fi nekkoon doon xeexal Ousmane Sonko. Kon bu neexee tamit dañuy taxaw fier ci Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp nag, di leen wax ne pare leen ngeen génn seen carte électeur yi, ñu dem voté ji. Maa ngi wax Fatma Mbodj, député bi, di leen wax dafa am benn mouvement bu ñu am fii nii, nga xam ne am nañ seeni këyit, ñu ngi tolloog 100 personnes. Ñu ngi bëgg ngeen jàppale leen ci seen ay projet bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa dañ ne Pastef dëggal, jubal, leeral. Kon jot na ñu dëggal, jubal, leeral. Fii nii lépp lu fi xajamoon, ñun jeunesse bi pare nañ pour dindi ko. Avec sëñ Bàcc nag, tout est possible. Merci beaucoup.
Aleykum waa Daaru Salaam Typ, maa ngi ziyaare ñëpp, di jiital ci ziyaar bi imam Bachir Mbacké ibn ak sëñ Abdou Hakim ak sëñ Massamba di maire, di nuyu notable dëkk bi yëpp. Kon ñuy commencé di dalal kilifa yi fi ñëw, mooy nos futurs députés, nga xam ne dañoo fas yéene élire leen à 100 %, mais aussi li des ñu dem yóbbu ko ci liste nationale pour mën a élire ñeneen, parce que avec le département de Mbacké, tout est possible. Donc bi ñu commencé, dañu wax ne fii en 2018 Pastef tumurankoon na fi trop. Garab googu di Pastef, biñ ko fi jëmbat, ruur gi métti na, yàq-yàq yi métti na, ndox amu doon, wante góor-góor lañ ko ba jëmbat ko fi ba mu mag, ba ñëm élection ñu dóor. Kon buñ ñëwee tey ba gagné, ndox mi wala ngan dañ mën a assurer ne garab gi dina meññ, garab gi meññeef teew dina dem ba Sénégal yëpp jot ci niñ ko le président Ousmane Sonko bëggee. Kon ci chef de liste donc du département, Serigne Cheikh Thioro Mbacké, na sa xel dal, na sa xel dal bu baax a baax. Xamante ñi fi nekkoon démb ak barke démb, tey lañ gën a farlu, tey lañ gën a jàpp, te tey lañ la gën a jox ay résultats yu baax. Kon ñu ngi nuyu député yëpp ci seen njàmbaar, di nuyuwaale le coordonnateur départemental Amadou Lo, ndax moom sonoon na ci bu baax a baax muy installer les cellules. Ñuy nuyu délégation bi, di nuyu le représentant du maire bi xam ne ñëw na jàppalewaat ci combat bi. Ñu mën leen wax ne le combat est gagné à 100 %. Donc duma pare nag te waxuma ay doléance, ndax Darou Salam Typ dafa bëgg lycée. Lycée soxla nañ ko, élèves yi sonn nañu trop. Darou Salam Typ a besoin d'un lycée. Il y a de l'espace pour faire un lycée. Ensuite ñu wax leen leneen, bu ñu wax koom-koom di wax développement, dañuy commencer fii nga xam ne zone rurale la, ci secteur primaire. Ñëpp xam nañ ne ci secteur primaire bu ñu koy wax, dañu wax ci agriculture, maanaam wàllum mbéy ak wàllum sàmm. Ci wàllum sàmm mi, daanaka mën naa ne gétt yu bëri amatuñ fi, sàcc gi metti na trop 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 trop. Nos futurs députés yi, ba ngeen bu ngeen demee à l'Assemblée nationale, ngeen wax fii dans un rayon de 40 kilomètres de côté de la ville de Touba Mbacké, tous les troupeaux sont décimés. Gars yi sàcc nañ ñëpp yóbbu. On a besoin de sécurité. Darou Salam Typ dafa soxla au moins chaque jour deux gendarmes yu fi nekk, ndax su gis ngeen fii intersection la, gars yi fépp la ñuy jaar. Ñu continuer si loolu di leen wax ni Darou Salam Typ soxla na formation des jeunes. Formation des jeunes bi ci njëkk mooy formation ci agriculture, parce que mbéyum noor bi soxla nañ ko bu baax a baax, soxla ñu leen ci former. Commencé nañ ko, mais soxla ñu leen di former régulièrement pour ñu mën di béy nawet, di béy noor, ndax loolu moo mën a suqali Bu ñu defee sécurité bi, sàcc amatu fi. Léegi Daaru Salaam dem ci kanam, ndax ay jàmbaar ñoo fi nekk. Kon pour ba ne gën a guddal, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen dal leen fii seen dëkk la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ndax donc bisimilah, seen dëkk a ngi nii, dal leen bu baax a baax. Je vous remercie.
Ti Serigne Bachir Mbacké, di nuyu notre cher maire Serigne Massamba Mbacké, di nuyu ñi nga xamante ni ñi ci délégation bi yëpp nekk ay kilifa, war rawatina ki ko jiite teew fi tey si nga xam ne ci ñoom lañu investir ci liste bi, muy soxna Fatma Mbodj ak ñëpp ñu mu àndal ci délégation bi. Bu ñu limee dañ dul matal. Ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu nag ki nga xamante ni moo waral lii, muy monsieur Mamadou Faye, coordonnateur PASTEF Darou Salam Typ. Di nuyu un vaillant combattant di sama rak Moustapha Sène. Ku nekk xam na ñaar ñii pratiquement bu Pastef saxee ay ren fii ci commune Darou Salam Typ, ñoo si xar seen tànk depuis le début. Loolu il faut ñu waxoon ko. Ah, di leen xamal ne ñun suñu ay pas si li nga xamante ni moo indi victoire Pastef lors des élections présidentielles lii jàll, dañ ko dooroon ànd ko ak ñoom, muy ñi ma lim nii, ñoom Mbène Diop ak ñëpp, ñoom Mamor Fall ak xale yi nga xam ne ñi ci koon yëpp nekk Pastef. Ñu defaroon liste jiital mësa lors des élections locales yi jàll. Yàlla dogaloon ñu am fa taxawaay bu am solo, jël deuxième, am 6 à 7 conseillers, talonné le maire. Ba Yàlla dogalee nag élection yi jàll si jàmm ak salaam, ñu bàyyi équipe bi nga xamante ni gagné na, ñu gouverner. Boobu ba léegi ñoo nekk si commune bi, ñu may leen jàmm. Ba Yàlla dogal seen xel wàññeeku say bi yoon, ñu xalaat ne ñun lañ nekkoon du opposition, mais dañoo gis ne yoon bañ nekkoon jëmatul woon kër, wàññeeku nañ, ñëw ànd ak ñun si liñ nekkoon. Kon alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Ah, di wax ne ñëpp ñi nga xamante ni dañu nekk Pastef, moo xam Typ wala Mbacké, te nekkoon fi depuis la période des vaches maigres, dañu am mérite, à commencer par la tête de liste Serigne Cheikh Mbacké, mais aussi et surtout le coordonnateur départemental Ahmadou Lo, bi nga xamante ni moom ci mbaaxam ak xëy na si jaxasoo buñ jaxasoo depuis présidentielle di ànd liggéey, mu am kóolute xëcc ma si wetam, def ma son directeur de campagne adjoint, ñuy coordonné daanaka activités yi ni ñu koy doxee fële si Mbacké. Loolu moo waral lu si bëri sama teewaay doon manqué si caravane départementale bi. Mais comme dañu ne dañuy ñëw Typ, muy sama dëkk, dañoo taal suñu oto dab si caravane bi, ñëw joxe suñu partition. Li ñuy wax nag ñi fi teew mooy fii moom na seen xel dal, ndax li fi nekkoon di ñu ko dugg na si biir. Kon jàpp naa ne am na ku ko wax Mbacké ne opposition amatu fa, mais bu amee commune boo xam ne mën na maa yëkkati sama loxo ne opposition amatu fi, mooy commune Darou Salam Typ. Loolu moom jàpp naa ne lii day lu war, parce que def nañ ko si commune yëpp. Comme dem nañ fépp, il faut ñu dem fii. Mais fii si Typ, taux bi gën a baax si département bi, jàpp naa ne boo moytuwul fii lañ koy am, même su fekkente ne électorat bi du def différence si département bi, mais ça compte te am na solo wax dëgg Yàlla am. Kon di dalal seen xel encore une fois, di remercier nag ñi nga xamante ni ñoo doon coordonné lii si département bi, suñu collègue, suñu ay xarit, ñoom Chérif Diop, Mao Mbaye mi ma àndal, Babacar. Di remercier, di sant sëriñ si nga xamante ni depuis le début tooguñu, ñoom sëriñ Assane, ñoom Diouf Lambaye. Gis naa ci sama benn élève di sama sëriñ léegi, sëriñ Mountada. Donc di nuyu ñëpp vraiment, ku lim li ma wax sànq da nga dul matal. Moussa, c'est un promotionnaire, moo fi teewal Farlu DG Ahmadou Lo. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaan incha Allah dimanche. Li ëpp solo mooy adversaire amul, mais suñu adversaire moo nar a nekk ñàkk ji yeewu dem voté ji. Bu kenn tàyyeel, lépp lu ñu daan mobiliser di jël ay oto di ko yóbbu si dëkk bi, moo xam Typ séeréer la, moo xam tewel la, pour yóbbu leen Bustaan wala indi leen Typ, nañ defaat la même chose, jëli nit ñi, teel leen a jëli, ñu voté, dem toog. Incha Allah ngoon jot ñu fal suñuy cinq députés si département bi, falaa leen Ousmane Sonko cinq députés ci liste nationale bi, parce que loolu mooy défi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ña ngi siyaar Cheikh Mamadul Muntaqa al Bachir, di ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq ba naal yi nga xam ne am na ko lislaam mu sottal ko, waaye naal yi mu am ci diine mu sottal ko. Ñun taalib yëpp ñu ànd ko moom noonu koy ñaanee la xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp. Di jël nuyoo bi di ko jox Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo jiite commune bi, mu jotal ñu ko autorité yi nga xam ne ñoo nekk Darou Salaam Typ. Duñ ñëw Typ mukk te waxtaanuñ ci li nga xam ne moo jëm ci daara.
Ndax xam nga projet bi dafa am taxawaay boo xam ne moom la am ci daara, waaye am ko ci ndonga daara yi. Depuis 1960 daara dañ koy sédd, waaye bi Pastef ñëwee ci la dox, ci la jox daara wàllam. Jox daara wàllam mooy taxawaay bi nga xam ne sëriñ daara yi am nañ ko ci réew mi, liggéey bu rëy bi nga xam ne sëriñ daara yi am nañ ko ci réew mi, di participer ci développement Sénégal, parce que développement Sénégal mooy yar nit ki, éduquer ko, jàngal ko ba mu mën a jariñ am réewam. Bi loolu amee nag, ci la parti Pastef woote sensé Sénégal, defar réew mi, jikko yu yàqu yi mu defaraat ko. Bi loolu amee nag, ci la sëriñ daara yi ñëw ànd ak président Ousmane Sonko ci xalaatam bu rafet, ci liggéeyam bu rafet, waaye ak xam diineem, jox donga daara ak xam. Moo tax bi élection législative yi ñëwee, ni mu tànne mu umaa yëpp ngir ay ndaw yoo xam ne ñooy dem ca pincum ndaw réew ma teewal fa seeni ñoñ, ci lay tànne waa daara ñu fas yéene dem Assemblée nationale, incha Allahu taala, teewal fa daara. Lu njëkk loolu, ñu ngi siyaare soxna Mame Fatou Mbodj mi nga xam ne moo jiite délégation bi ci ndigalu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ndax lu mel nii ci la nekk. Kon ña ngi koy ziyaar ak mboolem candidat yi nga xam ne élire nañ leen. Di ñuy Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne moo jiite kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk, mu jotal ñu nuyoo kilifa diine yëpp. Ñu ñëw ci projet bi nga xam ne, wala projet bi nga xam ne Pastef am na ko ci daara. Mu yaakaar naa xale bi su jàngee alxuraan bu noppi, war nañ ko orienté, encadré ko ba mu mën a jariñ diineem, comme ni ko suñu Borom subhanahu wa taala waxe ci alxuraan: "Wala tansa nasibaka mina dunya." Ni nit ki jaamoo Yàlla ba jàpp ne maanaam tey la fi jóge, noonu la war a liggéeyal addunaam ba jàpp ne du fi jóge. Kon Pastef nag dafa def projet bu am solo ci daara. Muy gis ngeen formation professionnelle yi nga xam ne bu njëkk dañ ko daa jagleen ñeneen ñi, waaye Pastef fas yéene naa taxaw xale bi su jàngee ba noppi, ñu jàngal ko diineem, encadré ko, jàppale ko, jàngal ko xam-xamu àdduna ba su génnee mën a jariñ ak njabootam, mën a jariñ diineem. Te Sénégal, yaakaar naa li fi doomu daara yi def, liñ fi liggéey, soo ko génnee ci développement Sénégal, dara du ci des. Waaye parti bii di Pastef, yaakaar naa doomu daara yi fu mu àgg ñoo ko fa àggale. Su ma nee doomu daara yi, mën naa ci jiite Serigne Cheikh Thioro, Serigne Assane Mbacké, soxna Mame Fatma Mbodj, te loolu tunguli du teew ñoo nataal. Meeting bi nga xam ne amoon na Mbacké, yaakaar naa Sénégal gi gépp meeting bu mel noonu mësta am ci Sénégal. Kon doomu daara yi danoo taxaw ci taxawaay bu rëy ci liggéey bii nga xam ne mooy développement Sénégal, waaye fas yéene kenn du leen ci duñ ci des ginnaaw. Kon yell na suñ ñëwee fii ci Darou Salaam Typ, di dëkkub Cheikh Mamadou Mountakha, ñoo xam Sëñ Mountakha ni mu fokkee xam-xam am ni mu ko bëggee ak ni mu ci taxawee, waaye du roy maamam Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéey bu am solo boobu mu doon def. Duñ fi ñëw mukk te waxtaanu noog suñu mbokki daara yi, xam leen ne projet bi ma ngi leen di waajal lu am solo loo xam ne ci ndigalul président Diomaye Faye, PM, premier ministre Ousmane Sonko, ci vision Sénégal 2050, fas yéene ne encadré daara yi, taxawu leen, jàppale leen ci wàllu formation ba taxawaay bi nga xam ne nit ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo war a développer Sénégal am nañ ko, donga daara yi ñoo encadré leen, jàppale leen ban dem foofa. Te yaakaar naa Olof Njaay day wax ne ku la dig añ wala ku la dig ndékki, su la diggee añ sam xel war a dal. Président Ousmane Sonko li mu def ci daara, waaye taxawaay bi mu am ci daara, amul benn homme politique boo xam ne depuis 1960 ba jamono ji kenn def na ko. Kon président Ousmane Sonko ñu ngi koy ñaanal suñu Borom defal ko tawfiq, waaye ñi nga xam ne ñoo ko nekkal ci département bi, Serigne Cheikh Thioro, soxna Fatou Mbodj ak candidat yëpp ak ñi ko àndal, ñu xam ne daara am na taxawaay bu rëy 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 ci projet bi. Te incha Allahu taala balaa 2050 daana gis taxawaay boo xam ne parti Pastef def na ko daara, te loolu musta am ci Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax tey damay wax ne Daaru Salaam ji gañe nañu ko gañe bu rafet. Tey jii opposition amatu fi, waaye nag am nañu adversaire. Suñu adversaire nekkatul opposition. Lan mooy suñu adversaire tey? Mooy carte yi nga xam ne ñi ngi nekk ci préfecture yi, ngeen war ko jëli, ñu ñëw mën koo voté, mu bañ a tëdd foofu. Ñaareelu adversaire bi mooy ngeen fexe ba bisu élection yi, ku voté ba pare na delluwaat këram. Su demee wër koñ ba, su gisee koo xam ne narul woon a voté ji, mu yóbbu ko mu voté pour que électoral bi mën a yéeg. Ndax bu ngeen ko deful, Ñii nga xamante ne waruñoo am dara, ñun dañoo war a am 150 députés. Bu boobaa yéen a leen may ay député. Ndax mbirum votum vote ni mu demee mooy bu ñu voté ba pare, dañuy jël li voté ci Sénégal ci ay millions, séddale ko ci listu 53 personnes yi. Ndax département ñëpp xam nañ ne raw gàddu la ca desaa gagné nañ ko ba pare. Kooku taxatul ñuy wax. Li tax ñuy wax mooy ñu fexe ba bu ñu àggee ca compte ba, ñu nit ñi nañu génn voté massivement. Bu boobaa pour nga am député, 80 000 voix wala 100 000 voix moom ngay am doon ko am. Su fekkente ne nag vote bi dafa faible, da ngeen gis fii nit falu am 30 000 voix wala 40 000 voix. Kon bu boobaa yéen a leen ko may, ndax yéen a delluwaatul ci kër yi jëli nit ñi ñu voté ji. Bu leen wax ne rek gagné nañ rek yam foofu. Suñu bëggee daal gars yi duñu am dara, ku voté ba pare na delluwaat ca kër ga, dugg ca koñ ba, bu gisee mag moo xam ne narul woon a voté, mu fexe ba yóbbu ko mu voté. Xale bu ne na jël engagement ne danaa delluwaat sama koñ, génnee 10 personnes ba 100 personnes yoo xam ne waruñu woon a voté, ma fexe bañ voté. Loolu mooy combat. Su ngeen ko defee, président Ousmane Sonko dana am 150 députés. Bu boobaa yéene yi nga xam ne ak yaakaar yi nga xam ne askan wi am nañ ko ci moom, dana ko mën a def na mu ko bëgg a defee. Waaye nag bu ngeen seetaanee ba opposition bi bari foofu, bu boobaa nag yéen a ñu ko teg. Ndax ñi fi nekkoon kat, bi ñu fi nekkee ba élection masaana jot, ndax élection législative 2017, nun de bi ñuy nekk assemblée, nun opposition bi yëpp 35 personnes lañu woon ci 165 députés. Kon xam nga ñoom fexe woon nañ ba am 130 députés. Tey nag ñun doole ji ñu yor, ñoom amuñu woon asaka ba. Kon nag lay tax nu nit ñu am loolu, na ngeen mobiliser wu dugg ci biir kër yi, fexe ba ñëpp génn dem voté ji. Bu boobaa danañu am 150 députés, mën a défendre li nga xamante ne mooy procès bi, waaye aussi itam mën a jàppale le premier ministre Ousmane Sonko ba yéene yi mu am ci Sénégal mu mën koo def. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mouhamadul Bachir. Kon ku ne Daaru Salaam Typ ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér Mbacké, ak njabootu Serigne Touba gépp ak waa kër Serigne Touba yëpp. Ñoo ngi ànd nag ak suñuy kilifa, ndax saa yu Pastef Touba jógee rek day ànd ak xale yi nga xam ne ñooy waa JPS, ànd ak jigéeni Pastef, ànd ak magi Pastef, ànd ak doomi daara yi. Waaye dañoo am ay kilifa yu baax yoo xam ne bu leen neexoon toog, ndax Sëñ Touba defar na leen, waaye dañuy ànd ak ñun gunge ñu ngir xam ne Ousmane Sonko ci njub la ne, ci lu baax la jëmee Sénégal, tax ñoom itam ñu ànd kook ñun, muy kilifay Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne fu ñu toll ànd ak ñun. Ñoo ngi ñëw nag Typ di leen jox nuyoo Serigne Cheikh Thioro Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu tête de liste départementale, di leen indi nuyoo honorable Ahmadou Lo, coordonnateur bu Mbacké, di leen indil nuyoo monsieur le maire Diogomaye Diaw, mi ngi ci liste yi, waaye di leen indil nuyoo sama sœur Khady Sow, moom it mi ngi ci liste yi. Ah, ñu ñëw fi nag tey tànki nemmeeku ak ziar, di nuyu ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di sëñ Massamba Mbacké, ndax ku ñëw ci dëkk ki la war a dalal faaw nga nuyu ko, représentant wax na léegi. Waaye di nuyu itam ki nga xam ne mooy le coordonnateur Pastef di suñu frère Mamadou Faye ak mbooleem famille patriotique bi nga xam ne ñoo nekk fii ci commune Typ. Wax yu am solo nag, ñi ma jiitu ñëpp wax nañu ko. Wax nañ ne Daaru Salaam Typ ñëwoon nañ fii ci élection présidentielle yàggul, te fii dañu ko gagné woon. Ñu ñëwaat fi tam ci li nga xam ne moo élection législative yi nga xam ne anticipé la, ndax ku ne xam nga ne li nga xam ne mooy législature bi 5 ans la war am, waaye nag président de la république am na sañ-sañ boo xamee ne législature am na 2 ans, am na sañ-sañu tas ko, organiser ay élections anticipées ngir falaat mën naa am beneen législature boo xam ne dina fa amee majorité. Waaye ñu xam ne tam 14e législature bi ñu nekkoon dëppoowul ak li nga xam ne moom la sénégalais yi doon xaar ci ñoom, ndax député dafa nekk koo xam ne dafay teewal aw askanam, jottali li nga xam ne mooy doléance peuple bi mu jëm ci état ñu mën cee taxaw. Waaye député dafa war a doon koo xam ne dafay contrôler action du gouvernement, maanaam gouvernement bi ñu fal, président de la république jiite ko, premier ministre nekk ca bopp ba, ndax ñu ngi dox ci li nga xam ne dana jariñ askan wi. Waaye député tam doon koo xam ne dafa war a voter ay projet de loi yoo xam ne ba tey na doon loo xam ne day jariñ askan wi. Kon majorité bii nga xam ne ñun moom la ñuy wax, ñu ne dañu bëgg am 150 députés wala sax 160 députés, Nañu xam ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ittewoo na ko. Premier ministre du suñ tête de liste nationale, le président Ousmane Sonko, ittewoo na ko, ndax dafa am programme bu am solo, bu mucc ayib, boo xam ne dafa ci bëgg a teg Sénégal ngir ñu am li nga xam ne mooy souveraineté bi, moom suñu bopp, am prospérité. Te bu boobaa faaw moom majorité boo xam ne kenn du ko bloqué ngir as njëriñu askan wi. Waaye nag na askan wi xam ne ñoom it ñoo ci ëppale le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax suñu fa yóbboo ay député yoo xam ne nekk luñ fa seen bopp ni ña fa newoon, xastante wuñ, saagante wuñ, wane wuñ fa ak ñàkk teggin, waaye dañu fa dem ngir askanu Sénégal. Loolu njëriñu askan wi la, ndax li nga xam ne moom la réew mi moom, askan wi moom ko, muy ressources yeeg yëpp, ci askan wi la dellusiwaat. Faaw ñu am ñoo xam ne ñooy doon seeni ndaw taxaw ca loolu ba nga xam ne intérêt askan wi day dellusiwaat ci askan wi. Ci kaw loolu nag, duñ leen wax lu dul fi ñu jaar fépp la ñu wax wuutewul ak li ñu dégg fii ci Typ, ndax lycée yi ngeen di wax fu ne dégg nañ ko fa. Surpopulation bi nekk Mbacké ci li nga xam ne mooy école yeeg CEM yeeg lycée yi, dara waralu ko lu dul commune yu mag yi war a am ay CEM amuñu ko, wala ñu war am ay lycée amuñu ko. Te amaana suñu ko amoon, doomi waa commune yooyu des ci seen commune, surpopulation bi nekk Mbacké ci jafe-jafe yi ñu fa nekkee du fa am. Wàllum santé wax naa ci, éducation ak wàllum surtout dañoo ne ci monde rural. Mamadou Faye wax na ko léegi, ndax bu nee secteur primaire, lu mu xam la mooy li nga xam ne mooy agriculture di mbay ak li nga xam ne mooy sàmm ñoo ci jiitu. Ñooñu ñoo gën a néew doole ci réew mi, te ñooñu ñoo war a nekk le grenier, ñoo war a nekk ñi nga xam ne ñooy dundal réew mi, ndax am mbay bu doxee, càmm ga jaar yoon, réew moomu développé dina ko yomb. Te loolu dafa néew ginnaaw, dañ ko delloo ginnaaw. Ngeen gis ne nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ci ay jéego bi muy door a toog, ndax fay na bor yi njoreeloon baykat yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fay na ko. Waaye fexe na ba nga xam ne baykat itam lii di jiwu dana leen yomb, lii di engrais dina leen yomb. Loolu nag ab tàmbali la muy kon joxe na ndékki ak nu ndékki li mën a mel joxe na ko. Kon bu diggee añ nañ ko gëm, suñu diggee reer it dañ ko gëm. Te programme bi ak référentiel bi nga xamante ne mooy vision Sénégal 2050 ak la ca ne ci pàcc bu ne mu tudd ko, doy na sëkk ci ku ko gëstu war koo jox li nga xam ne mooy majorité ngir mu doxal vision. Le 17 nag incha allah, liste bi moom ñeen ñëpp xam ngeen ko, bari nañu, waaye président Ousmane Sonko photoom doy na sëkk ci ngeen mën ko différencier. Sëñ Cheikh Mbacké wax na léegi lu am solo. Bu ñu bëggee 160 députés, du ñu yem rek ci fal juróomi député ci département bi, ndax fii nee naa leen juróomi di sax bu ñu voté les Pastef, ñu compté ko muy juróom, ñu xool beneen boor bi muy ñett, ñun dañuy jàll. Waaye li am solo du loolu. Li am solo mooy majorité. Bu ñu ko bëggee te cotiser ci la ñuy wax liste nationale, muy liste proportionnelle ba, faawu taux de participation bi yéeg bu baax a baax a baax. Bu boobaa nag kenn du ñàkkal solo élection yi, waaye da ngeen di jëli seen carte d'identité yi téye ko, te bu bés baa di la 17 ngeen génn voté ji, te bu leen ko xeeb, ndax liñ naan Assemblée nationale ci dëkk muy le pouvoir législatif lu ama ama am solo la. Kon loolu bu ñu ko bëggee, nañu dem voté ji, ñu mën a am une majorité ci suñu département yi, ñu gagné ko incha allah. Loolu moom raw gàddu la, waaye ñu jox liste nationale ba lu baree baree bari ci ay xob ba jàllale fa lu baree baree bari, am une majorité écrasante boo xamee du ñu may ñi dara, ndax ñii yéen a gisal seen bopp. Ñoo xam ne lu matul 8 weer dañ doon tojantey bopp, ñoo àndoon sax, ñi si bari dañ ne dañoo àndoon di xeex Macky Sall. Tey ñoom ñoo ñi nga xamee ñoo àndoon, ñañ doon xeex tey lañ dem àndal. Mooy li may wax ne bukki bu ànd ak béy ta ku boot bukki nag xaj baw la, te loolu lañ fi gis. Kon ñii Sénégal ñoru leen, ñii seen intérêt moo leen ñor, ñii askan wi ñoru leen. Ñi ci bari immunité parlementaire lañ soxla, ndax dañoo dëng te xam nañ ne yoon dina dal ci seen kaw. Ñooñu nag su ngeen leen voteelee, yéen a leen bëgg a setal seen ndodd, te sax loolu du fi amee, ndax fii koo xamante ne salfaañe ak askanu réew mi, bu soobee Yàlla di nga ko waxaat. Kon nag loolu tax na nañu voté jël massivement le parti Pastef. Ñee jaruñu wax seeni wax, ndax ñooñu itteeluñu, te département bi ñoom fulla lañ, xam nañ ñi leen war a représenté, xam nañ ñi nga xam ne ñoo leen doy muy Pastef. Kon nag le 17 novembre ñu jox leen rendez-vous. Xam naa incha allah bu ngeen ñu woo di jubilé ak seen 90 %, fekk ñu Mbàkke département bi yëpp am 90 %. Maa ngi daal samay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax ne wax ji mën naa bañ a gudd, ndax li am am na ba pare, muy la victoire.
Tàccu leen loolu waay.
Ndaxte ki nga xam ne mooy Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, taxawaayam kenn ku ne xam na ko, ànd ko ak ku mat àndal muy le président Sonko, Ousmane Sonko, ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu wone loo xam ne bii Ci tur wi rek ngay taxaw xam ne lii moom am pare mooy turu parti bi tudd Pastef. Pastefu nañ nag ba jot réew mi. Kon ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk fas yéene ànd ak ñoom ci turu Pastef boobu, bëgg a yóbbu réew mi foo xam ne bii li mu wax vision 2050, loolu lim ci bëgg lépp incha Allah dana ko am. Ma fekk fi nag, mu fekk fi nag ay jeunes yoo xam ne nii jeunes yu dëgër lañu, ñoo xàmmee ci Cheikh Diagne, xàmmee ci Ibra Diop ak ñu nu àndal ñëpp, doon guerre ba Yàlla dogal victoire bi egg ci seen loxo. Kon ñooñu, man maa nekkoon parti APR. Bi ma ñëwee ba xool xam ne ñii ñu mat a àndal lañu, waxtaan na ma ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké, wax ak le président Ousmane Sonko, fekk si naa leen, ànd ak ñoom fas yéene liggéey ba yaakaar naa ne li nga xam ne nii le 17 avril, le 17 novembre ba ci àggee ak jàmm, yaakaar naa ne li ñu am, bu ma indee li ma yor renforcer ko ci victoire bi, yaakaar naa ne kenn du ko laam-laamee, victoire écrasante lay doon. Kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Ko tàccu leen ko, tàccu leen ko.
Suñu monsieur le maire bi, tonton Khadim, wax dëgg Yàlla ku neex a àndal, du nuyu ñëpp, du nuyu Ibra Diop ak Cheikh, bàyyiwuma kenn. Waa Cheikh Thioro, ñu ne la dalal ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi sa dëkk, dalal ak jàmm. Du nuyu waa dëkk bi yëpp, ndax saa bu ñu jógee ñu jug ànd ak moom. Sëñ bi, ñun waa Madina, ñun jigéenu Madina, dañoo war a am développement, war a changer. Sa yow rek lañ ko yaakaar, nga ànd ak Ousmane Sonko. Ñu di la ñaan, ñun waa dëkk bi, nga defaral ñu ko. War nañoo mën a am toolu dër ñuy roose di ñëpp. Changer ñu suñu forage bi, ñu am ndox mu neex. Ku war a root, foo koy rootee ji àll ba ñaaw na torop, dafa rafetul. Ñun waa Madina war nañoo mën a am ngay xam ne suñu ndaw yi dootuñu génn mukk di ko jéggaani ji. Fii lañ koy amee, waaye lu ñu soxla dañ koy jéggaani ji. Loolu Cheikh Thioro, ñu ngi la koy ñaan, bis boo ca yeggee na nga ñu koy waxal ak li wër Madina lépp, muy ndokk, bàyyiwuma fenn. Su ma limee damay juum, sa bëgguma juum. Ma di leen wax ni la dañoo war a takku, jàpp, ànd, ndax bu ñu suñu commune bi lu ne mën na fee juddoo, lu ne xañ na fi, ndax ay jeunes yu jàmbaar lañ àndal, ay jigéen yu am jom, nangoo liggéey suba ngoon guddi ak bëccëg. Jàppale rek la ñu bëgg, ku ñu jàppale. Yaakaar naa ni bii bu baax bi, képp ku ca dem, bu soobee Yàlla na nga ko xool. Ousmane Sonko mooy bu baax bi. Cheikh Thioro mii, li muy def diggante Mbacké Touba, ñëpp dégg nañ ko. Dégg koo tax ñu topp ci moom. Dégg li Cheikh Thioro di def moo tax ñu topp ci moom. Kon nag ñun dawuñu daayuñu. Li ñu lay wax mooy Cheikh Thioro, jàppale ñu, jàppale ñu Madina. Moos boo demee assemblée ba Ousmane Sonko am majorité bi mu bëgg, ñun waa Madina nañu am li ñu bëgg ñun it. Loolu rek lañ lay dénk sa di la ko wax nag, ñu gàttal ci kàddu yi.
Macha Allah, tàccu leen ko ba bari waaye gàtt na, am na solo.
Jërëjëf. Délégation bi nga ànd ak di nuyu tur waa Madina yéen ñëpp, foofu laa waroon a mën a njëkkee. Ñun waa Giriyel ñoo lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay, di la xamal ne ñun lii suñ doléance mooy maanaam forage la ñu bëgg ak yoon woo xaye dafa jóge boppu tëli ba fële ba Colobane. Boobu moom moo doonoon suñ doléance ak toolu projet yoo xam ne maanaam fi ay projet yoo xam ne léegi dañuy liggéey. Ñun waa Girñel bëgg nañoo liggéey, mais mooy lañu amut. Léegi nag yow yaa fi teewal Ousmane Sonko premier ministre, Bassirou Diomaye Faye président. Li ñu bëgg mooy ku ñu dimbali te Yàlla tax, te suñu xel dal na bi ñu geesoo gis la. Gannaaw loolu, Ibra Diop, coordinateur bi Madina, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, dina xamal ne maanaam lépp loo xam ne dem na wuyu ji ko Mbàkke, maamu wuyu ko Dakar, bu ñëwee amul leen loo xam lu mu guddi guddi dana ma woo na ma daam nangam ak nangam. Bu doonee la ma war a jàll si askan wi, mën a ko léegi boo wax jàlle ko askan du loo xam ne nag mu dox loo xam ne sama diggante moom moom mu doon mais amee. Mais Ibra daal doon na nit koo xam ne ku yiwee daal, nit kuy baax daal mooy Ibra Diop. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yow Cheikh Thioro la, maa ngi leen nuyu.
Li nga xamante ne bii moo nekk si moo nekk jafe-jafe wu sa gox, mais nag Yàlla moo ko bëggee nii. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi koy nangu, di ko jaale bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sa waay xaare aljanna ci barke yonent bi. Xam naa ne ndaw sa waay ndaw bu am Pastef la woon, wax dëgg Yàlla wuyoo woon na turu parti bi. Ah, gannaaw loolu tamit ñu ngi nuyu responsable yi nga xamante ne bii ñoo ñu fekk ci guerre bi, parce que guerre la woon quoi. Parce que ay jamono ci ginnaaw, su ma juumul, turu Sonko rek boo ko masaan tudd da ngay am problème. Man mii nii, kenn ku ne xam na ma ni ma mel nii. Heure bu ma masaan jógee sama kër, sama yaay minuit, maanaam 6 heures bu masaan jot, programme am Mbàkke, daf naan ma doo dem.
Pour lan Sonko ni ma ko bëggee. Ibra Diop mi nag nekkoon ne maanaam nekk gaynde goo xamante ne bii maanaam sa waay sëñ Cheikh Thioro, dama la koy dénk bu wéer a wéer a wéer a wéer, parce que Ibra Diop man dama daan dem ba yàgg ma koy fekk fii nii ci garam place Baye Mortal Lo, ma ne ma naan billaay dama ko yërëm ba yàgg ma ne kii sa waay lii mu nekkee nii sa waay politique jëru ko, wallahi asim. Mais booba ngëm-ngëm bi mu am ak maanaam projet bi incarné bi mu ko incarné, jàpp na ne lii moo mën a doxal Sénégal, parce que jàpp naa ne ñu ngi si incha Allah. Kon boog sëñ Cheikh Thioro, maa ngi lay dénku Ibra Diop nga bàyyi ko xel bu baax, jox ko gëdd, jox ko doole tamit aussi. Doole ji mooy présidentielle bi dañ cee xeex, jox nañ la liñ la war a jox incha Allah. Maanaam saa législatif yi lépp lu ñu mën suba ba ngoon danañu si dox ba yóbbu la assemblée. Léegi nag li ci des, dama ne nag nit ki bu la falee présidentielle, fal la député, deselatu la dara, yow yaa ko desel. Léegi nag beneen bi ñëwaat incha Allahu rabbi, nga xamante ne bii dafa war a des si loxo Pastef, si loxo sëñ Cheikh Thioro si lay jógee jaar si Ibra Diop, parce que dama ne mbir mi maanaam Pastef escalier la, escalier la. Sëñ Cheikh Thioro, Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko ci boppam moo nekk nii toog, mooy sëñ Cheikh Thioro. Sëñ Cheikh Thioro, Ibra Diop lañ koy xoolee. Kon mbir mi escalier la. Léegi nag base bi mooy ki fi nekkoon démb, du ma ne sax ki fi nekkoon démb, parce que képp koo xamante ne bi ñëw nga di jàpp si liggéey bi, parti bi loolu la woote, parce que pro loolu la wax. Kon ñi fi nekk dañ leen di dalal bu baax. Mais nag dañuy bañ maanaam mbir mi bi mu metti démb ak barki démb ba léegi ngay xeex di jaayante di def lu nekk di sacrifice sa bopp, benn instant ñëw mu am nu muy doxee. Yéen a ma gën a xam wax ju àgg dofa ko moom. Est-ce que comprendre ngeen fi ma leen di waxee? Léegi nag problème mu jafe-jafe dëkk bi moom daanaka jëruma ci delluwaat, parce que maanaam sa waay mooy doléance commune bi, ndox mu neex. Sama classe gi néew doole rek ñoo fi naan si ndoxu forage, mais képp ku am weccet tuuti ndoxu forage bi doo fi naan, da ngay jënd say biteel di naan, parce que forage bi, parce que commune bu ñu toll benn forage dafay nekkul droit, ñaari forage maximum, parce que am na benn corps boo xamante ne bii forage bi dafay yàqu, jigéen ñi dañoo sonn trop, fenn fu nañu daj dañu dëkk. Ngir Yàlla boo demee yóbbante wuñu la, dañ laa yónni. Boo demee sonn nañ, jigéen ñi dañ fu ne amuñu liggéey, nawet ba nawet la ñuy liggéey. Ay tool yi dër bëgg nañ ko, wax nañ ko léegi. Yoon bëgg nañ ko, wax nañ ko léegi. Fi may tëjee nag, ma lay gën a dénkaat suñu gaynde gii di Ibra Diop. Man loolu rek moo ma ñor. Ibra Diop mii moom boo ñu ko bàyyilee xel rek, xamal ne Pastef mu ngi fi 100%, parce que ñun moom dañoo xam lan la woon démb ak barki démb ba tey ñëw. Ñu ngi jégalu si kàddu yi bu baax a baax nag.
Macha Allah.
Ngir lan? Suñu xarit, suñu soppee Ibrahima Diop, le coordinateur de la commune de Madina, mi nga xamante ne bii man jarbaat la ci man, nekk sama soppe, lu mu dugg lu ne dana ma ko yëgal. Kon nag dañuy ànd ak moom ci liggéey bi, lu mu laaj dañ koy def ak moom. Di remercier Serigne Cheikh Thioro, député Assemblée nationale, di kontaan ci sama jigéen boobu Fatma Diop, ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax.
Tàccu leen ko waay.
Fatma Mbow, waaw, Fatma Mbow. Di nuyu délégation bi fi teew yëpp. Comme ni ko ñëpp waxee, fii ci commune bu Madina, boo xoolee 15 villages officiels ñoo fi nekk ak 7 hameaux ñi aju ci benn forage. Benn forage bi bu taxawee, dëkk yëpp dañuy sonn di ko jéggi ndox fu ne. Gannaaw bu loolu passé tamit, jigéen ñi, comme ni ñu ko waxee, projet yi dafa war a yaatu bu baax, ndax ku xëy am loo liggéey. Waaye fépp lu ñu fiy jaay lu ne ci ay lujum, Touba lañ koy jëlee ji di ko indi fii. Te defe naa bu ndox mu neex amoon, danañ mën a liggéey loolu. Kon nañ leen dimbale bu baax a baax ci ay financement. Gannaaw bu loolu passé tamit, jeunesse bi, ñi nga xam ne ci dëkk bi la ñu nekk, ci commune bi, doon liggéey tamit ci FERA bi, bëgg nañ ñu xoolaat leen seen liggéey continuer, ndax yaay jàmbaar lañ. Di gërëm bu baax a baax tamit suñu mbokk ndokk yi. Man jàpp naa ndox yi ñu téye ci bassin de rétention yi nekk Touba, buñ ko defaroon tiwo yi ñëw ba ndokk, duutuñu soxla beneen ndox, mën nañu liggéey ci ndox moomu, xale yépp teew di liggéey ni ñu daan liggéeyee. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. Samay kàddu du ci bëri.
Macha Allah, macha Allah, tàccu leen ko ba mu bari waay.
Di nuyu mboolem village boo xam ne yaa ngi ci Madina, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di dalal suñu gan yu baax yi ci njiital Serigne Cheikh Thioro. Ñu ngi lay nuyu bu baax, honorable député, di nuyu mboolem koo àndal. Ñun nag ñu ngi wax ci jafe-jafe commune bi. Comme niñ ko waxee, commune bu toll nii Madina amul dara, dara amu fi, amul marché, amul yoon, amul forage, benn forage moo fi nekk. Fu mel ni Ndokkur sax rawatina ci, ndax nga xam ne yow Serigne Cheikh xam nga ko, ñëw nga fa bi fi ndox mi yàqee suñ tool yi ci nawetam ren bii nii, ñëw nga fa ba masawuñu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci loolu. Di wax ne comme ni ko Serigne Bassirou Kandji waxee, Ñaari bassin de rétention mi ngi dendee ak ñun, ndox mi di fi 10 ans ndox maa ngi fa. 2 at yi jàll yëpp ndox mi dafa toj ci bassin bi, ñëw yàq suñ tool yi. Ba léegi ca ndox mi dafay way rek, ca ñun soxla nañ ko ndax ay dërkat lañ. Buñ ko jotoon, mboolem lu département bi soxla ci lujum ak lu mu mën a doon rek, ñun mën nañ koo bay di ko jox département bi. Te loolu développement la pour commune Madina. Kon daal ñu ngi leen ciy ñaax bu baax a baax. Boo demee Assemblée nationale, dañ laa yóbbante ci kilifa yi, luñ man ci fexe ba ndox moomu mën a dugg ndokk, ñu mën cee bay ay lujum, ma mën a jox département Mbacké ak région bu Diourbel yëpp. Loolu daal dana baax, ndax commune Madina daal xaw naa tumuraanke ci lu baree bari. Tali amu fi, amul lenn daal, amul lenn loo xamante ne bi commune Madina mën na cee avancé, amu fi. Ñu ngi leen di yóbbante bu baax nag, ngeen gën a gestu commune bi, ndax commune bi kat bokk na ci commune yi gën a deltu ginnaaw ci département Mbacké. Ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax. Bu ngeen demee Assemblée nationale nag, ngeen xam ne nag dañ leen faa yóbbu ngir ngeen liggéeyal askan wi, ndax ay mbindaan ngeen fa. Da ngeen war dugg ci dëkki àll yi, di xool dëkk bu ne jafe-jafe yam am, ngeen di ko yóbbu ci assemblée. Bu ko defee ministre bi ko war a saafara di saafara ko, ndax loolu rek mooy tax Sénégal jëm kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Coordonnateur Ibrahima Diop, waaye tamit di nuyu sëñ Cheikh Thioro mi nga xamante ni moom mooy représenté fii Seydina Ousmane Sonko. Mbokk yi, damay ñëw directement ci kàddu yi nga xam ci moom laa bëgg adressé waa mbooloo mi. Mooy dëkk bi nag, gars yu bëri ñi ngi wax ay jafe-jafe, mais tamit effectivement jafe-jafe am na fu mel ni côté Léyeen bi nga xamante ni courant bi amu fa. Ñun ñoo ngi sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi, ñu yóbbu fa courant ak yeneen village yi nga xamante ni ñi ngi ci biir gox bi, commune Madina, nga xam ci ne amuñu courant. Ñoo ngi sàkk yëpp courant dem foofu noonu. Beneen bi ñu ciy dolli tamit mooy ñi ngi sàkk dëkk bi gën a am sécurité. Sëñ Cheikh Thioro, ñu ngi la koy wax, ndaxte dëkk bi amul sécurité parce que sàccam jur gi bari na fi trop. Ñi ngi sàkku nga yeggee ñu kilifa yi, ñu indil ñu brigade de gendarmerie fii nii wala poste boo xam ne ni danañ mën a jot yar jur fii nii, parce que fii kër yu bëri bu fekkente ne guddi dafa jot, dañuy jël seen jur yi di ko dénkaane ji, bu ñu xëyee indiwaat ko. Kon ñoo ngi sàkk ñu gën a yokk sécurité dëkk bii nii. Beneen bi ma siy dolli nag mooy bu am solo boo xam ci ni dama bëgg a fàttali ko askan bi. Pastef dafa am tànk yoo xam ci ni da ko juddoo, mooy jafe-jafe yu métti bi ñuy sos fii nii cellule Pastef. Yaakaar naa juillet 2022 bii jàlloon la. Bi ñu ko sosee nag, Yàlla dafa dogaloon ñi ci doon liggéey, mu nekkoon liggéey bu métti, yombutoon, jafe woon na trop. Coordonnateur mii nga xam ne nii moom mooy Ibrahima Diop daj ci ay coono yu méttee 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 métti, guddi ak bëccëg noppaluwul. Man mi témoin oculaire laa ci, parce que ànd nañ fu ne ci dëkk bi, takk sareet, yenn saa yi moto la ñuy jël, fu ne ñu daj ko. Yenn saa yi Ibrahima mii nit dina ko dogale ci biir dëkk bi, sàkku ci moom dara, mu yëkkati ci poosam jox ko. Loolu parti bi jox ko ko, doole Ibrahima Diop la. Kon sàkku naa ci mbooloo mi ñu tàcc Ibrahima, xam ne Ibrahima jàmbaar dëgg la. Ba fi dara nekkoon, moo fi nekkoon doon xeex guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg mu fiy xeex ba lii yëpp am. Ñu ànd ko ak ay jeunesse yu am doole nag, nekk ci gox goxaan yi, fépp fu ñu lim ci gox goxaan yi. Bu ma limee damay ji, bëgguma lim dëkk yi, parce que dëkk yëpp dañ fa am ay gox, ay ndaw yoo xam si dañu fa nekkal di fa liggéey liggéey bu méttee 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 métti, ànd ko Ibrahima Diop mii nii. Kon sëñ Cheikh Thioro, lii boo ko gisee, dama bëgg nga xam ne Ibrahima Diop mi da see liggéey liggéey bu am solo. Élection présidentielle yi jàll métti woon na trop, mais ñun ñoo ànd futteeku ànd ak moom liggéey liggéey bu métti ba résultat yi am, ñu jot koo am. Kon ñu ngi lay dénk sëñ Cheikh Thioro, Ibrahima Diop mi na nga ko gën a fonk, gën koo jox cër. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, commune Madina gi de gëm naa ne li nga fi bëgg lépp dina fi am. Gën ñu koo joxal cër, respectel ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyu bokk yëpp, di nuyu kilifa dëkk bi, Cheikh Moussa Sëñ Mbacke Madina, di ñaan mu yàgg fi lool, moom ak njabootu sëriñ yëpp. Ñoo ngi nuyu tamit ñi teew suñu jotaay bii, di jiital si ñëw bi monsieur le maire, di maire commune de Madina, Serigne Khadim Fall. Ñu siy teg honorable Serigne Cheikh Thioro, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko dalal fii ci commune Madina, di ko wax Serigne bi dalal ak jàmm yaa sa délégation. Xam naa bu ñu limee si délégation bi dinañ yéex a matal, waaye bu ñu limee rek ñu lim mu mat ñi si des. Ñu ngi nuyu aussi honorable Fatma Mbodj, gis nañ ko si délégation bi. Gis nañ si aussi Serigne Assane Mbacké, ku ne xam na taxawaayam ci biir Pastef, moom ak Serigne Diouf Lambaye. Serigne Khadim Sylla aussi kilifa la, di jiite les boulangers du Sénégal aussi, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Baye Djili et toute la délégation. Xam naa ñi ci xam ñëpp bari na, waaye bu ñu limee day gudd. Kon foofu la ñu yemalee nuyoo bi, di leen wax dal leen jàmm. Da ngeen a ñëw nag Madina, di dëkku Serigne Mbacké Madina, ngeen ñëw ci commune bi, ñu dalal leen fi. Ci kaw loolu.
Serigne Cheikh Thioro, yaakaar naa ci ginnaaw ñëwoon nga fi, ma def ndaje mu mel nii, dajale ñi ëpp ci ay responsable yu nekk ci commune bi ak ci dëkk bi, ñu defee ko fii ci penc bi. Ma jëloon ay engagement wax ni dinañ jàppale liste Pastef ci élection législative yi ñu jëm, ngir que ñu am mën a am majorité à l'Assemblée nationale. Dinañ rejoindre équipe bi nga xam ne moo fi nekk di le coordonnateur Ibrahima Diop ak ñi liggéeyal Pastef, ñu ànd liggéey ci commune bi pour ñu mën a gagner largement la commune ci législative yi ñu jëm. Loolu engagement la bu ma jëloon. Depuis bañ ko jëlee, ñi ngi ci loolu di ko dox ànd ak ñoom, ndax village yëpp, à part six villages, def nañ caravane fu ci nekk dem fa wax ak ñoom. Te am nañ yaakaar ni commune Madina dina participer ci taux boo xamante ni jàpp ma benn commune ci département bi dina ko raw ci ndam lii nga xamante moom la liste Pastef war am ci département bi. Su ma ko waxee, di ngeen ma permettre ma développer, parce que commune de Madina, Pastef mosu ko gagné ba ci bii ñu génn, mosul gagné commune bi. Mais de commune Madina amatul opposant, parce que monsieur le maire moo fi nekkoon ak man, te monsieur le maire ñëw na indi lim am, man indi naa lim am. Kon bu ñu demee le soir du 17, jàpp leen ni fii moom dañ fi am 99 wala 100%.
Tàccu leen loolu waay.
Te may wax ni loolu bu ñu ko defee dafa am lu tax. Li ñu gis mooy dañuy projet bii ñu présenté les Sénégalais doy nañu. Ñu fal le président Bassirou Diomaye Faye ci majorité pourcentage boo xam te musul am ci histoire politique du Sénégal à 54 % premier tour. Loolu di qualité Sénégalais yi. Ñun nag bu ñuy yëngatu di yëngu ci politique, askan wi moo ñu yitteel. Ñu xam ni projet bii gouvernement bi teg, président am ko ak Sénégalais ni ñu amee ñoom si yaakaar, dinañ ñëw ànd ak ñoom, accompagner leen pour que ñu mën a réaliser projet boobu, Sénégalais yëpp mën ci gis boppam. Te loolu bu amee, commune Madina dina si gis boppam, ndax comme ni ñu ko waxee, Sénégal dafa nekk dëkk boo xam tamit ni dëkk kaw yi ñoo gën a sonn. Bu ñuy lim jafe-jafe yi bari na lool, ñi ma jiitu lim nañ ci, waaye am nañ ci yaakaar ak xel mu dal ak gouvernement bi nga xam te moom moo nekk ci Sénégal jiite ko. Ci kaw loolu tamit may wax ni Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ku ne gis na taxawaayam ci assemblée bii ñu jàll, muy 14e législature, moom ak Fatma Mbodj ak tous les députés de Pastef. Kon loolu war na nekk une raison pour que moom ñu jox ko deuxième mandat mu dem Assemblée nationale.
Tàccu leen loolu waay, tàccu leen loolu waay.
Dama dégg ci ay kàddoom te ma xam ko bu baax, malgré que xam nañ ni dem, mais xam na ma, xam naa ko. Mu nekk ku dëggu, ko xam du wax lu mu gëmul. Mu jël ay engagement wax ni budget bii ñuy voté décembre, bu fekkee département de Mbacké gisu si boppam, ministre bu fa mën ñëw di ko voté. Moom laa gisagul ci ñu ànd ak le régime présidentiel ñu jël engagement boobu. Kon ñu ngi lay encouragé sëriñ. Loolu nag war naa tax ñun ñu xam ni sëriñ bii bu ñu ko yóbbuwaatee Assemblée nationale, moom dina fa teewal dignement le département de Mbacké. Te dama bëgg nag bu fay teewaat mu xam ni commune Madina taux bi mu ci participé, benn commune participé ko, ngir que doléance yi ñu fiy jëlee di ko wax, bu dellu assemblée mu am courage mën ko faa wax. Bu ma ñëwaatee si li nga xam te bi nii ay doléance ci commune bi, am na ñu si tudd yoon. Waxoon naa la ko sëriñ bi nga ñëwee, bëgg nañ boo demee assemblée nga xam ne yoo commune Madina amul yoon wu baax wu nit ñi mën a jaar. Malade dafi am sax pour ñu évacuer dañu am problème, parce que yoon bi naqari na ci nga jaar. Waxoon naa la ko bi nga fi ñëwee, waxaat naa la ko, te mu nekk priorité ci commune bi. Bu ñuy xool tamit courant bi doyul, am na dëkk yoo xam ne ba léegi amaguñ courant. Waaye dafa am yoon bu ñu gën a yitteel, daam laa wax na ko léegi, mooy yoon bu jóge Touba jaar fii, jaar ndokk dem Nasru. Te ndox googu ma tudd dama ciy taxaw tuuti, ndax ndokk dafa nekk dëkk boo xam te la fa nekk ci ay jardin ñi fay def culture maraîchère mën na yor département de Mbacké. Waaye jàppale gi ñu leen war a jàppale, taxawu leen, accompagner leen, xam ressource ba fa nekk dafa des. Te jàpp naa ne yow en tant que député de l'Assemblée nationale war nga fa dem xool investissement ba fa nekk. Ay privé ñoo jël seen xaalis investir ba gas ay teen di fa arrosé ba lu ëpp si salade ndox gi lay jóge dem Touba, te aw yoonu baax wuñ ko jaayee mënuñu ko am. Ma ne loolu nag su amee, sëriñ bi ñu ngi la koy dénk, boo dellu assemblée nga jooytu ko fa. Beneen bi, jàppoon naa ne ci ndaje mii le directeur de la formation dina teew, ñu xam ni ñu ngi la ko yóbbante, ndawam mi ngi fi. Kon nag jërëjëf, ndawam mi ngi fi. Directeur de la formation Lamine Bara laa yaakaaroon dina ñëw, bu ko defee mu xam ni commune Madina tamit jeunes yi soxla nañ formation, femmes yi soxla nañ formation, te bu ñu leen formé dañoo soxla ñu financer leen. Kon loolu ñu ngi leen koy dénk bu baax a baax a baax. Beneen bi may jeexale, dinaa ñëwaat si ndokk, parce que ndokk dafa ñu yitteel. Serigne Cheikh Thioro, ndokk ku ne xam ne ña fa nekk ay jàmbaar fa ne. Ñetti yoon a ngi nii bassin bee toj yàq tool. Yaakaar naa 2022 man ak yow ñoo fa bokkoon nekk ba bassin ba tojee. Ba ñu leen recensé ba léegi amul benn yoon boo xam indemnisé nañ leen. Man daje naa rencontre boo xam tey Directeur de l'agriculture ñëw na fa, ñu recruter borom tool yi, plus de 300 personnes, seen tool ay yàqu ñetti yoon, te ba léegi nii état jàppale wu leen. Kon ñooñu soxla nañu jàppale leen. Année bii nii ndox mi demaat na fa, yàqaat fa ay tool jigéen ñi. Yaakaar naa yow ñëw nga fa. Kon nag soxla nañ boo delloo Assemblée nationale, ñi yor lool ñu xam ni ña fa nekkoon di ay boromi kër, investir fa, jël seen alal def ca, ndox mi ñu jëlee ko Touba pompe ko mu ñëw yàq seen ay tool, soxla nañu jàppale leen. Fi may jeexale nag mooy di jox ñëpp rendez-vous le 17. Le 17 bu ñu yeggee ñu xam ne bulletin bi bu ko kenn jaawale, mooy bulletin bii photo président Ousmane Sonko nekk si ak P bi bopp gaynde gi. Kii ku xëy boo yeewoo 8 heures dem sa bureau de vote, loi bi may na la 40 listes nga fay fekk, waaye loi bi may na la nga jël juróom. Ma leen di wax ni juróom yooyu bu ngeen ko jël, bu leen nangu ku nekk ci bureau bi naa leen gaaw leen jël dem, wër leen ba gis bi ngeen njëkk ko jël. Beneen bu ngeen si dool ngeen dog ko si dool dugg ci biir. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di jiital si nuyoo bi kilifa dëkk bi, Serigne Cheikh Mbacke Madina, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér. Di nuyu Serigne Moustapha Madina mi nga xam ne sànq rek ànd nañ ak honorable député Cheikh Thioro dem ziare ko. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Noonu la ñuy nuyoo le chef du village Baye Moussa Fall, di ko ziare bu baax, di ko jaajëfal. Di nuyu nga xam si ni ànd na ak ñoom, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jaajëfal kull koo xam si ni jóge ngi ci dëkk ak dëkk rek ñëw fii ci ndaje mi tey. Ñu ngi lay jaajëfal, di la ziare, di la masawu coono, di jaajëfal en même temps la jeunesse de la commune de Madina. Su ma waxee loolu daa am fu ma ko teg, ndax yaakaar naa ne résultat élection législative yi ñu jëm, yéen a ko njëkk a assuré le président Ousmane Sonko, ndax élection yi ñu génn da ngeen a def effort boo xam si ni yaakaar naa ne Pastef musu ko am, ndax parti yi fi nekkoon yépp, président de la République Macky Sall daf leen daan rawee fii ay 300 fois. Kon tey suñu demee ba président rawee ñu fi 67 fois, kon yaakaar naa ne gàcce ngaalaama fu liggéey ngeen liggéey bu am solo te kenn jox leen ñaar dërëm. Liggéey ngeen liggéey boo xam si ni mun naa ne benn patriote liggéeyu ko ci commune Madina bi te joxuñu leen benn xaalis boo xam si ni pour ngeen def campagne. Kon loolu noonu dafay laaj ñu jaajëfal leen, bëggal leen bu baax a baax ci seen forte boobu ngeen ak ci seen engagement bi ak seen détermination yi, ndax mun naa ne Pastef détermination ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg mooy tax nga nekk ci. Kon yaakaar naa ne ñu ngi leen di jaajëfal, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ seen taxawaay ca parrainage ngeen ko tàmbalee bañ dem ci élection yi ngeen confirmé ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal tamit suñu soxna yi. Yaakaar naa ne si ni ñu jël kàddu seede la ci, ndax femme battante la, xeexkat la, gaynde la, ak soxna yi nga xam si ni ñoom ñoo nekk si ginnaawam ak dëkk yi ci ginnaaw commune Madina yëpp. Soxna bu ne ñu ngi lay jaajëfal, di la béggee, di la jaajëfal, di la masawu coono. Di jaajëfal aussi magi Pastef bi nekk ci commune de Madina te njiitul Ablaye Diouf, ñu ngi koy jaajëfal, ndax nag parti bi yàggoon naa bëgg ay mag yu topp seen ginnaaw, waaye boobu mënuñu ko woon am, mais moo toppañ seen ginnaaw ànd ak yeneen i mag ngir mën a dëgëral li nga xam si ni moom lañ bëgg ci dëkk bi ñu dëkk. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di wax ne élection législative lañ jëm, war a jox président Ousmane Sonko majorité boo xam si ni président de la République benn ci Sénégal musu ko am. Te yaakaar naa ne yéen ñii su ngeen nee da ngeen ko ko jox, man gëm naa ko, ndax wan ngeen ma ko. Ndax bu fekkente ne da ngaa wut soxna su baax, yaru, mën a togg, am diine, te bu xëyee doo ko jox dépense, yaakaar naa ne la nga bëgg ci añ bi du la ko defal. Kon nag yaakaar naa ne majorité à l'Assemblée mooy tax président Ousmane Sonko mën a liggéey Sénégal, mën a liggéey réew mi, waaye mën a liggéey commune de Madina bii ñu nekk nii tey. Commune de Madina, yaakaar naa jafe-jafe yi gars yi wax nañ ko, mun naa ne fii amul dara, waaye yaakaar bi ñu am ci président Bassirou Diomaye Faye, am ko ci son premier.
Di jiital ci nuyoo bi xalifa wu Serigne Mbacke Madina, muy Serigne Cheikh Mbacke Madina, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko te wéral ko. Di nuyu Serigne Moustapha Madina, Di ko ñaanal aussi Yàlla yàggal ko, yàggal taxawaayam bu baax a baax. Di nuyu monsieur le maire de Madina, monsieur Khadim Fall, di ko jaajëfal, di ko sant, di ko féliciter également ci décision bi mu jël ñëw rejoindre la coalition PASTEF. Mu nekk décision boo xamante ni yaakaar naa képp ku Sénégal ñor, képp ku réew mi ñor, képp ku département de Mbacké bi ñor, décision boobu ngay jël. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay féliciter ci décision boobu. Di nuyu chef de délégation bi, muy honorable député, la tête de liste départementale, Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Tàccu leen ko waay.
Ci loxoom lay teg nuyu bi may nuyu tous les candidats investis et candidates yi nekk ci liste départementale bi yëpp ak liste nationale bi ak délégation bi ñu àndal yëpp ñëw fii tey. Yaakaar naa mënoon naa lim délégation bi, mais xëy na bu ma duggee ci lim délégation bi mën naa am ñu ma fàtte. Di rafetlu mobilisation bu rafet bi nga xamante ni def ngeen ko, malgré guddi na, mais gis nañ mobilisation bu forte bi ngeen def. Te ku xool ñaar nga ciy gis, te ñaar ñooy ñooy réew mi. Te fu ma dem fekk leen fa, sama xel day dal, muy jigéen ñi ak ndaw ñi. Kon vraiment li ñu fekk fii dal na xel. Kon li ñu dégg fii dal na xel. Li ñu dégg ñu ne bu ñu àggee le 17 novembre, Madina moom, yaakaar naa Madina wurta jël ndaare wala avant ndaare ci 16 communes yi nekk ci département de Mbacké. Touba moom yaakaaruma kenn jiitu ko, mais yaakaaruma ne Madina kenn dina ko bàyyi ci ginnaaw. Kon jàpp naa ne li ñu fi dégg mu nekk ay doléances, je pense que bu ñu waxee campagne électorale, délégation bi bu ñu déplacé ñëw, ñaar moo leen fi yëkkati. Bi ci jiitu mooy tàllal leen loxo ci liste bu baax bii ñu leen andil pour ngeen voteel ko. Ñaareel ba mooy xool seen ay doléances, xool li nga xamante ni moom la ñuy jàmbat ci dëkk bi ndax ñu mën koo saafara. Doléance yi nga xamante ni mooy doléance su Madina, yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko ndax yàgg nañ fay ñëw. Ni ko ñi fi dëkk waxe, noonu la ko délégation bi fi ñëw xamee. Serigne Cheikh Thioro mii, yaakaar naa du tey lay doog ñëw Madina, xam na Madina bu baax a baax. Kon gis na seen jàmbat. Mais ku xool fi ñu taxaw tey, di nga gis ne dëkk bi lëndamaay gi jéggi na dayo. Kon Madina mérité na mu am éclairage bu doy, dëkk bi leer ba fépp foo jaar am sécurité, fépp foo jaar sa xel dal. Li ñu fi déggaat ci jàmbat mooy problème mu forage. Dañuy faral di wax dëkku kaw gi, man gëwuma dëkku kaw, fu ñu defar rek mu nekk taax, te fii mën nañ koo defar. Te jàpp naa ne li ñu jàmbat ci ndox, autoroute de l'eau bi mooy saafara si. Te ku xool vision 2050 bi, di ci gis autoroute de l'eau. Yaakaar naa ñi ko xam bariwul, waxuma la dégg, waxuma la xam ko, mais ñi ko dégg bariwul, te moo nekk ci vision 2050. Kon problème mu ndox, saafara si, jàpp leen ne mi ngi ci vision 2050 bi. Mais également bi ñuy ñëw, ñëpp xam nañ ne yoon bi ñu jaar ci ay jafe-jafe lañ jaar pour agsi. Te Madina ak Touba, yaakaar naa 10 minutes rek boo demee war ngaa mën a àgg Touba. Mais gis ngeen temps bi ñu jël ci yoon bi. Kon lan mooy jafe-jafe bi? Mooy problème mu yoon.